أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
يسر لي ميسر العزير ما اختاره لي بلا مسير ولا لعين لسواي مدبرا بما على زري يدوم دبرا ما تواج عن مكاري ليا باق غبا بسكري وهو ليا عن رديت وهو عن نيراني بلا مكارع ولا أمراني رضا لخير جاتي سيطانا من طيب الممر والأوتانا فرا لخير جاتني لعين يسوق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وسفة بي توفيق قاد غاده الإلهام قد أبدياني ما لهم بيام.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen, joxal leen seen wàccuwaay, leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanalaatee noonu Cheikh Modou Mbenda Fall, Cheikh Amdi Modou Mbenda, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér moom it. Ba liñ yéene naanal seeni maam, suñu borom defal lañ lu kawe seen njort. Di ko ñaanal kilifa diine yëpp, ñoom it képp koo xam lépp loo xam ne ñoo ngi koy bëgg rek, suñu borom defal leen ko. Comme niñ ko baaxoo defee rek, ñoo ngi fii ànd ak mbokki internetu Wakana Haqqan TV. Comme niñ ko baaxoo defee rek, nekk fii ànd ak waa Jaalibatul Maraaxib di waaj bis bu mag bu rëy boo xam ne nii nekkul bis boo xam ne dañuy naatable, bis bu mag war a nekk kañ? Jeudi 21 juillet 2022. Di ko yëgal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, di ko yëgal xarit, soppe, am di jàmm, di ko yëgal ñëpp ci nekk, ñëpp ñu nekk ci diaspora beeg fépp rek, ñoo ngi leen ko yëgal. Defee dañuy jox Serigne Cheikh Dia mu wax ci turu dayre bi, woote mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo war gox goxaan yi. Kon Serigne Cheikh Dia, bisimilah.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, gannaaw bi musuloo ci saytaane, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di santaat Serigne Touba bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool suñ kanam ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Waaye di ñaanal Cheikh Moustapha Diop ibnu Serigne ñaan, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko ci kanam njaboot gi yëpp. Mu mel ne nag bis la bu ñuy fàttaliku boo nga xam ne mii mooy bisu xasaayit, alxuraan ak xasida. Yàlla dogal sëñ Ibrahima Diop mi nga xam ne daa bokk ci njabootu Serigne ñaan taxawaloon ko ci ndigalu Cheikh Sidel Mokhtar, muy dox ba heure bii. Waaw, kon muy lu am solo loo xam ne nii gannaaw bi ñu ko defal Serigne Touba, dañ ci am ndigalu Serigne Touba. Mu delluwaat bi fi sëñ Sidi Mokhtar jógee, mu demaat ba ci Cheikh Mahamadul Muntaxa, mu joxaat ko ci ndigal na ko ànd naa ci. Kon mu mel ne bis boobu bisub Serigne Touba la ci ñëpp. Kon bis boobu la ñuy fàttali, di ci bàyyiloo xel ñëpp nag. Serigne bi nag Yàlla dogal na jullit yëpp la ci woo, rawatina taalibe Serigne Touba yi. Kon dañ koy tàmbalee ci ñi nga xam ne fi mu bokk ci Serigne Touba, gannaaw bi mu woo lislaam gépp, fi mu bokk ci Serigne Touba muy kër Cheikh Mouhamadou Lamine. Kon Serigne bi nee na mi ngi taxaw ci buntu kër yëpp di soññi taalibe kilifa yi ñëpp bu ko sañee, ndax lu mu bokk ak yéen ak Serigne Touba la. Waaye bu jógee foofu mi ngi wàccaat ci buntu kër Serigne ñaan yi ñëpp, ñi nga xam ne ñooy daayira yeeg kilifa yi fi nekk yëpp, kenn ku nekk dañoo waroon dem ba sa biir kër ñu yëgal la ko. Waaye nag ñu ngi def appel boo nga xam ne yaakaar naa bu jaaree ci waxukaay yi dana yaatu ba fu waay mën a nekk da nga ko dégg. Sëriñ bi nee na mi ngi ci boole ñëpp. Bu jógee foofu nag mi ngi dem ci mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ bokkal gox bi, teñ sës te dëkk dëkkin wu rafet, teñ bokk Serigne Touba rek, bëgg Serigne Touba dajale ñu ci dëkk bi rek. Sëñ bi nee na mi ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne nii bisu alxuraan ak xasida la, di ñaan ñu daje ci ngërëmal Serigne Touba ñëpp. Kenn ku nekk daal na ko def na sa bis la, ndax liggéeyub Serigne Touba Te liggéeyub Serigne Touba kenn du ci xaar kenn. Kon noo ngi gàttal kàddu yi foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen ñu gisee ñu toog fii, ñu ngi leen ci jataay bii ñu baaxoo toog at mu jot ci waxtu wi, muy bis bi bëgg a ñëw, muy bisub alxuraan ak xasida, ñu koy defee fii ci kër Serigne Ñaan Diop. Kuréelu Jaalibatul Maraaxib di ko def ci njiital Serigne Ibrahima Diop ak mboolem ñi nga xam kuréel gi nga xam si ñoom la ko àndal. Mu ci woo nag mbokki taalibe yëpp, waaye di ci woo bokk yi yëpp, ñi nga xam si ñoom la bokkal Serigne Ñaan Diop ñëpp, ak buntu kër bu mu ci mën a doon, Serigne Ibrahima Diop mi ngi leen ci woo, waaye di ci woo ay bokki boppam, muy ñi bokkal Serigne Mandiaye Khoudia ak mbokki cekkeenam yëpp. Mi ngi leen di woo ci bis bi yi nga xam si amul lu dul moom, ndax moom kat daa jàpp ne bis bi mooy bisam ci Serigne Touba, moo tax nag mu bëgg koo bokk ak mbokk yëpp di leen ci woo. Kon nag le 21 alxames le 21 juillet lay doon 2022 fii ci Touba kër Serigne Ñaan Diop. Fu ci buntu kër nekk rek wala fu ci mbokk nekk rek, Serigne Ibrahima Diop mi ngi leen di woo te bàyyiwul kenn. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, rawatina waa Touba ak li ko wër. Ñoo ngi leen di woo ci bis bu màgg bu ñu dëgmal, muy bisub alxuraan ak xasida, ñu di ko def fii ci Touba kër Serigne Ñaan Diop. Ñu ci woo mboolem fu daara nekk ci yëngu ci alxuraan, ñoo ngi lay woo ci bis bi, di ci woo mboolem fu kuréelu xasida nekk, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa jumaa ja, nga xam ne ñoo yëngu ci fulku bi yëpp rek. Di ci woo ñëpp te di ci ñaan ñu daje cee ngërëmal borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di leen nuyu bu baax yéen waa daara ji, waa kuréelu bisub alxuraan ak xasida. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal sëñ Ibrahima Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ yi, mu yàgg ñoo taxaw, yàgg ñoo jiite, ñu di ko def ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko def. Mooy soññee nag waa groupe bi yëpp ak waa daara ji yëpp, maa ngi leen di soññ bu baax ci bis bi, maa ngi leen soññ bu baax ci bis bi, di leen wax ne nañ ko def rek nañ ko daan defee, yokkaat suñuy laxasaay te jëmmal bis bi, di ko def nañ ko daan defee, bu ñu ko wàññi wutit nañ ko yokk bu baax a baax.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin il makin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëfe borom Tuuba, jërëjëfe borom Tuuba, jërëjëfe borom Tuuba. Cheikh Muntaxal Karim yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mboolem njabootuk Cheikhul Xadim gi ak taalibe yëpp. Ñuy yëkkat suñ kàddu di sant sunu borom subhaanahu wa taala, tey woote di woote ci bis boo xam ne ndigalul borom Tuuba la woon ci nun, tey liggéeyu borom Tuuba, ñu ndigal lu bàyyi ko woon ci sëñ Seydil Muxtaar bi mu fi nekkalee borom Tuuba ba jof ci Cheikh Muntaxa mi ko fi nekkal, ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér. Muy liggéeyu alxuraan ak xasiida, ñu di ko amal at mu jot, di ko ànd ak Serigne Hamsatu Mbakke ak mbooleem ahlu xasiida ak ahlul quraan, di ñaan suñu boroom yàggal fi kilifa yëpp. Ñu di ko def it ci kilifteenu Serigne Moustapha Diop mi xalifab Serigne Ñaan Diop, waaye ànd koog njabootuk Serigne Ñaan Diop gi yëpp ak taalibe yëpp ak dëkkandoo yi yëpp. Ñuy woo mbooleem kuñ ko bokkal, te buñ ne kuñ ko bokkal mooy ku ñu bokkal lislaam, ku ñu bokkal di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Bis bii nag lépp tawféexi borom Tuuba la, ndax dugg na ci liggéey bi nu borom Tuuba doon liggéeyloo. Waaw, ndax du sunu ngóora, du sunu njàmbaar, waaye borom Tuuba la soob mu xamal nu ne nu liggéey bi du foofa, fii la. Te liggéey bi it dara jiitu ci alxuraan ak xasiida ci ndaw ñi ak ci mag ñi. Kon nag yal nañu Yàlla dollee dëgëral bis bii nag di jëmmal loola, bokk ci yi koy jëmmal. Kon nag ñoo ngi ci woo mbooleem daaray alxuraanul karim yi, waaye di ci woo mbooleem kuréeli xasiida yi, Di ci woo mboolem jullit yi yëpp ak fu ñu mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Fas yéene it bokk ak ñoom xéewal gu yaatu gi nga xam ne xéewalug borom Tuubaa la, xéewalug alxuraan la, xéewalug xasiida la. Ñuy sant bu baax a baax it kilifa yi nga xam ne ci seeni ndigal lañ koy def yëpp. Waaye nag di sant Serigne Hamsatu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ñu daan ko ànd ak moom it te fas ko yéene ànd ak moom ren. Moom it mu am yéene ànd ko ak ñun, noonu la ñu ko waxee incha allahu. Kon nag yàlla na nu ca Yàlla yóbbu ak jàmm, yàlla na ko sëriñ bi gërëm, te it bu ko gërëmee yàlla na ko jotale ci mboolem jullit yi yëpp. Yàlla na doon bis boo xam ne dana jariñ jullit yi ne ci kaw suuf yëpp ak yi ne ci biir suuf yëpp incha allahu. Fas nañ yéenee fasal ci mboolem jullit bu ne ci kaw suuf ak jullit bu ne ci biir suuf. Te it rafet na njort ci ne borom Tuubaa dana ko nangu lool, yàlla na ko Yàlla def. Kon nag ñu ngi ci woo mbokk yi, di ci woo xarit yi, di ci woo wëllëre yi, di ci woo dëkkandoo yi ak fu ñu mën a ne, di ci woo ñi ne ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp, ñu ngi leen ci woo. Ndax kat xéewal la goo xam ne jàpp nañ ne adduna bépp mën nañ koo jariñoo. Ñu ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm, te it ñu fas ci bu baax a baax suñu borom àggale nawet bi ak i xéewal, te lépp dooni xéewal ba ñëpp gis ci seen bopp. Kenn ku nekk ci ñun it suñu borom dàqal ko lépp lu muy ragal, ñoddil ko lépp lu mu bëgg, te lépp aju ci bëggug sëñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أبقى سلامي الكريم السمد على النبي وسيلتي محمد، على النبي وسيلتي محمد. أبقى سلامي الكريم السمد. يا الله يا خادر يا مقتدر، يا من إلي جوده يبتدر. ناجيتك اليوم وقبل اليوم، ولي جهلت فتر فوق سومي. جئت بذا القصيد ساكرا لك به وقبل لي خدت فضلك. إنت قصيدتي ته سكورا، ولم تزل يا مالكي سكورا.